Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, comme niñ koy baaxoo di defee, léeg-léeg ñu def yenn vidéo yoo xamante ne suñu kanam du ci feeñ. Loolu li koy waral moom mooy léeg-léeg dañuy nekk foo xamante ni du ñu mën a def benn vidéo boo xamante ni dañuy wane suñu kanam. Waaye nag li ci ëpp solo moom mooy que ne li nga xamante ne moom la ñuy wax, loolu ci ëpp solo. Tey nag dañ leen indil benn mbir boo xamante ne dafa yéeme lool. Man lii xaw ma ko woon, waaye suñu cheikh bi mi ngi ñëw dañu ci defal ay leeral yu am solo. Tarixa Tijaan, seen téere bi nga xamante ni dafa siiw lool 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 lool. Ndekete téere boobu sax dafa dàq gàmmu, dafa ne kenn warta def gàmmu. Mbokk yi, nañ déglu te ñu ngi yore nii tiiru téere bi muy Durarul Xarida. Nekk noonu page bi tamit ñu ngi nii yore ko, waaye comme ni mu lëndëmee nii, du ñàkk beneen yoon dinañ ci def benn vidéo boo xamante ni dañ ci wane page bi, wane téere bi, wala sax bu fekkee dinañ def miniature bi, ñu teg turu téere bi ci kanam. Te en même temps tamit, képp koo xamante ni bëgg nga gëstu, vérifier, wax, xool ndax xam li ñuy wax dëgg la wala du dëgg, mën nga laaj téere bii nii. Tijaan yi xam nañ ko. Waaw, tijaan yi dëgg nag laa wax de, waxuma ñi nga xamante ni ma riirandoo lañu. Nañu déglu Cheikh Ahmad mu indi ci ay leeral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki groupe bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, leen ñaanal ci Yàlla tawfiq. Waaw, liñ doon wax démb rek ne ñi nga xam ni ñoo nekk ay mutasawifun, yor ay tariqa, ma doon wax ne képp ci ñoom koo xam ni bind nag njuumte, dañuy wax ne kii dafa juum, waaye duñ ko jàppee ku bon. Loolu nag tegtal mooy léeg-léeg ci ñoom ñu bind bind yoo xam ni dafay dëppoo lool ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bal di dàq sax bidaa. Lii ñu wàccee fii, téere boo xam ni téere bu mag a mag ci tariqa tijaan la, mooy Adduratul Xarida, nekk sharh Yaqutatul Farida, ki ko def di Muhammad Nazif yi wax fii ci abiya, ay abiyaat yoo xam ni yu yéeme la, di dàq li nga xam ni moom mooy gàmmu. Kon dañ ciy déggaatee ne gàmmu nañu bàyyi di tooñ ñu naan wahaabi yi, naan wahaabi ñooy bañ gàmmu. Ab tijaan na ngi nii bu mag, tijaan yi di sukkandiku ci ay téereem, ay waxam, di ko maanaam jaamoo Yàlla ci seen tariqa, ci seen yoon. Waaye nañ déglu way wii mu way ci téere bii, ñu gis ne xam ni kon bu boobaa bu ñu waxati ne gàmm ñi koy bañ di ko dàq mooy wahaabi yi. Nañ déglu mu ne. Mbokk yi, dañuy léeb di wax naan jën boo bëggee saaf bi neex, da ngay jëfandikoo gerees. Loolu mooy lan? Mooy lii téere bi bu doon la waa ahlu sunna wal jamaa ñoo ko wax, daañu ne ah, lii daal wahaabi yi ñoo ko wax. Waaye ndokk bi nga xamante ni kàngamu tariqa bi moo ko wax, kàngam ci kàngami tariqa bi moom moo ko wax, muy Muhammad Nazifi. Ñu déglu li mu wax ci woyam yii nga xam ne moo nekk ci Abdurratul Xarida. Muy wax ne: wallahu wal xawdu fi diinillahi wa fi talaa'ub wa fi talaahi. Wallahu, li nga xam ne mooy topp bànneexu bakkan, mooy ak bànneexu bakkan, wal xawdu ak xuus bi diinillahi, ci diine Yàlla, wa fi talaa'ubi ak i fo, wa fi talaahi ak i caaxaan. Topp sa bànneexu bakkan rek di xuus ci diine Yàlla bi, di xuuse ci fo ak i caaxaan. Mu ne fa kayfa turja, naka la ñuy yaakaaree tawbatul aqwaami, tuubu nit ñi, naka la ñuy yaakaare ci ñoom tuub, naka la ñuy yaakaare ci ñoom tuub ñu dellu gannaaw, min haadihi l bida, ci yil bida, wal aathaami ak i bàkkaar. Wa mislu za, mel ni lii di fi mawlidi nabi, ci fi mawlidi nabi, waxuma ko de, Muhammad Nabi fi ma wax ci màggal guddig juddig Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yaqaa tabbi na ci bi sawi ci mel ni aw aazam, wala li ko gën a màgg sax, bidaa yeeg foo yi tàbbi na ci juddug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala li ko gën a màgg. Mu ne Ayam daxu, ndax dañuy tagg nabi yonent san bil bidaa, ci ay bida, aw bi iqtifaay, wala dañ koy topp maas, dañuy topp maas sanna lu mu sunnaan min sharai. Ma xam léegi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ay bidaa la wala topp sunnaam la boo xam ne moom la sharia la. Mu ne ayam daxu, ndax dañuy tagg nabi sallallahu alayhi wasallam bi simaa yi, ci ay riiti, am bi tibaay, wala dañuy topp shari yi, shariam al mutaa boo xam ne dañ ko war a topp. Mu ne ayam daxu, ndax dañuy tagg nabi sallallahu alayhi wasallam bil xinaa yi, ci ay musique, am bimtisaali, wala dañuy topp, dañuy jokk sunna al agra yi boo xam ni sunna bu leer la, sunna bu weex tàll la. Mu ne amma ata, ndax dikkul ani nabi, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam al adnaani, bi nga xam ne mooy bàyyi ko ci adnaan. Mu ne iyaaka, yonent bi wax iyaaka, maa ngi lay wattu la alxadis yi sos fil adiyaani, ci ay diine. Mu ngi junjo xadis bi nga xam ne iyaaka al muhdasatil umur. Yonent bi ndax dikkul ci ñoom wax boo dikk leen, dikkalu leen waxu yonent bi salaam, mooy tandiku leen sos ci diine yi. Mu ne zalika, loolu, fi diini, ci diine, mina dalaali, sos ci diine, mina dalaali, ci réer la, kama ata, ni mu duggee, an xaatimil irsaali, bàyyi ko ci ki nga xam ne moo tëj risaala bi. Mu ne wa annahu, ndaka sos ci diine bi, yajurru, day diri, li niiraani, ñeel safara. Nauzu billahi, na ñu ngi musi Yàlla, minal xusraani, ci perte. Lii day waxu ab tiijaan la bu wax lii. Léegi nag seet leen ba xam moom ak wahabi la wala.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo, gis ngeen ko. C'est que am na loo xamante ni même bu fekkee ne tijaan bi waxu ko woon sax, dëgg moom du ñu xaar benn tijaan wax ko wala benn murit wax ko wala benn laayeen. Dëgg ci Yàlla lay jóge ak ci yonentam. Yàlla jàngalewul gàmmu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul gàmmu, loolu rek doyoon na. Waaye dafa am ñoo xamante ni ñoom ku bokk seen tariixa mooy wax ñu mën a dégg. Loolu nag musiba la, moo tax sax ñu dugg ci. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala wax nañu nañu roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësta gàmmu, mësta màggal guddeem, saxaaba yi noonu. Kon njëriñ amu ci, bidaa la, te bidaa réer la, te réer safara lay jëmee boroom.